Ja benn waxtu, bisimila leen ci xibaar yi. Dañu koy tàmbale ca Touba. Police teg na fa juróomi nit. Chantage sexuel, viol ak menace de mort la ñu leen di toppee. Ànd gësëm ak gréwu 2 fan bi ñu ŋànk tey ak ëllëg, xayma ak fan bu njëkk bi. Mbaalo Jacaam di ngeen ko dégg ci ndortelu xibaar yi. Matam, coupure courant yi ñu nekkee ci fan yi, lu metti askan wa di ko dund. Bëccëg naaj bi dafay tàng, guddi kenn du mën a dugg ca néeg ya. Dañ ci ànd ak Ali Bandel Ñang. Yàpp nag, yàpp xar, légumes yépp a yokku ci marché bi. Pour yàpp bi demal nañu leen fële ca marché Castor, légumes yi moom ca Ndar la ñu leen demal. Biti réew daañu ci ànd ak Fama Dione, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Diggante Diomaye ak Sonko la ñuy waxtaane. Déclaration de patrimoine mel ni dafa ñëw rek bëgg a yokk xar mi karaw. Nguur gi li mu bëgg mooy ñu yaatal ko, primature ak Assemblée nationale ñëpp di ci jot. Ablaye Diop moo nekk ci machine bi.
Barthélémy Ngom.
Dañu koy tàmbalee ca Touba. Juróomi nit ñi nga xamante ni police teg na leen loxo ca police bu Ndaamatu. Li ñu leen di toppee nag mooy chantage sexuel, viol ak it menace. Yëf yi nag mu ngi xewee ci quartier bi ñuy wax Ñaari Pneu. Benn soxna daal moo bu dëkk foofule ca Daaru Marnaan nee na dañu ko agressé. Police nag jël na mbir mi ba ubbi ci enquête. Pape Mbaye Diaw.
Juróomi nit, commissariat bu Ndaamaatu daal di leen di teg loxo, di leen toppee àndandoo daal di violer nit, menace de mort, association de malfaiteurs et chantage sexuel. Bu nu sukkandikoo ci police nationale nag, mbir moomu mi ngi xewee ci jamonoy màggal bi, ci guddik le 3 jàpp 4 ba 1 heure du matin jotee ca quartier Ñaari Pëna. Ki nga xamante ni moom nee na dañ ko violé nag, mi ngi dëkk Daaru Marnaan. Moom nag mi ngi xamle ne da doon doxantu ànd ak faram bi nga xamante ni daa jóge woon Dakar jaar foofu. Ci noonu ci la jëfkatu ñaawteef yooyu daal di ñëw cercle leen. Ki nga xamante ni moom la àndaloon nag dafa daw gannaaw ba nga xamante ni defkatu ñaawteef yi nee na dañ ko menacé ak arme blanche. Ku jigéen ki nag ne ci loolu nag lañ ko daal di yóbbu ci tabax yoo xamante ni àggut, daal di àgg ci kawam. Ñooñu nag biñ paree dañ ko filmer, jël numéro téléphone am ba pare menacé ko de mort. Ba bët seetee tamit ñooñu arrêté wul, ndaxte dañoo woy di ko envoyé ay vidéo ak ay audio ngir di ko xamal ni la bu ñëw tëddaat ak ñoom, ñoom ñii dinañ publier vidéo yi ci réseaux sociaux yi. Gannaaw ba mu demee ca commissariat ba porter plainte ki nga xamante ni moom lan àndaloon te ne xaram la te mu daw, moom daal dinay dëggal loolu tey xamle ne danoo génnee arme blanche, loolu moo tax mu daal di daw. Enquête bi nga xamante ni nag commissariat bu Ndaamaatu daal dina koy amal moo tax ba nu njëkk a jàpp ñaari nit ñooñu nag. Investigation yi di wéy, ñu jàppaat yeneen ñaar. Keneen ki nga xamante ni jàppaat nañ ko ci nag, moom tamit dafa yoroon vidéo yi di woo ndaw si ngir menacer ko pour mu tëdd ak moom, su ko defut mu publier vidéo yi. Ñoom ñëpp nag daal dinañ leen di teg loxo te fi mu ne nii enquête bi mi ngi wéy. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, jërëjëf. Sànq ci boori 10 heures fële ca Tambacounda, benn camion frigo moo fa fiir benn moto Jakarta. Ka nekkoon ca moto ba nag ñàkk na ci bakkanam, bu ñu sukkandikoo ci Pape Ousseynou Diallo. Ànd gësëm ak gerewu 2 fan bi ñu ŋànk tey ak ëllëg, xayma ak benn fan bi nag, fan bu njëkk bi tey. Ñu teewlu ci Mballo Dia Thiam, mooy président googile alliance.
Grève bi kay tubaab fakala ñu ngi koy suivre parce que camarades yi ñu ngi def le point provisoirement, muy Ziguinchor, muy Thiès, muy Saint-Louis, muy Louga, muy Matam, muy fii Dakar. Donc ay Dalal Jàmm ak yooyu yëpp, grève bi en tout cas ñu ngi koy suivre carrément quoi. Loolu daal lañ ci mën a wax daal que niñ ko bëggee woon daal noonu lay doxee quoi, ay Diourbel ak yëpp quoi. Loolu la ñu camarades yi wax. Maintenant nag ñu ngi continuer nag di def monitoring bi. Xam naa ngoon dinañ ci am ay chiffres yu gën a consolidé quoi.
Mu nekkoon Mballo Dia Thiam, président alliance Ànd Gësëm. Ci hôpital Fann moom daanaka grève bi taxul service ba perturbé wu, ma ngay dox, rawatina service urgence ba. Bu ñu sukkandikoo ci responsable ressources humaines bi ci hôpital googule, nee na nag am na yenn service am yoo nga xamante ni daal doxul noonu, lu mel ni médecine physique nga xamante ni liggéey bi dafa xaw a ralentir. Aremata Danfaxa ci jokko beeg Awa Mbaye.
Au niveau de Fann ñu ngi liggéey. Waaw, amul benn perturbation. C'est vrai qu'il y a quelques agents yoo xamante ne ils suivent le mot d'ordre de grève, mais ça n'empêche dans les services les nit ñaa ngi liggéey, parce que ñun bu grève amee la veille dañuy jël toutes les dispositions pour que service bi au moins continuer, pour que usagers yi bu ñu ñëwee ñu mun leen jël en charge.
Tey boo ñëwee au niveau du service d'accueil d'urgence, di nga fa fekk personnel bi ñu ngi fa, ñoom grève ñu ngi fa.
Les populations.
Tey boo ñëwee au niveau du service d'accueil d'urgence, di nga fa fekk personnel bi ñu ngi fa, ñoom grève ñu ngi fa.
Les populations yi yaa ngi wax ne ñi ñëw bariwuñu, lan moo tax ñëwuñu?
Peut-être c'est la communication, li seen dégg-dégg. Déggin bi ñuy am ci grève bi xëj na moo tax communication bi ñuy dégg à travers la presse. Boo nee grève générale, donc le citoyen lambda danaan naa toog sama kër, xëj na su ma demee damay sonal sama bopp physiquement ak financièrement, dinaa paas, dinaa dem te du ma fa fekk kenn, alors que tel n'est pas le cas.
Mais quand même am na service yoo xamante ne yii moom da ngeen xam ne grève bi jàpp na leen.
Waaw, loolu moom am na. Y a quelques services yoo xamante ne boo demee di nga fa fekk xëj na pour personnel bi nga fa daan fekk, peut-être moitié ba nga fay fekk, mais du ñëpp. Waaw, dina xaw a sooxe tuuti. Urgence yi nit ñaa ngi liggéey. Boo ñëwee léegi Fann, boo fi andi woon nit, dinañ ko jël au niveau de l'urgence. Aucune perturbation.
Hôpital bu Fatick moom, ña fa xëyoon dem yëpp faju ji, faj nañu leen, donte sax am na ay service yoo nga xamante ni liggéey ba dafa xaw a sooxe. Aminata Goudiaby.
Ay béquilles la yor ngir mu yombalal ko déplacement bi. Moom góor gi nag dafa wax nëbbu turam, nee na dafa ñëwoon tey ji hôpital ngir faj gaañu gaañu bi mu am ci tànkam. Mi ngi yore ay dossier médical, waaye nag nee na moom bi mu ñëwee amul benn problème ngir faju tey ji ci suba.
Waaw, damay ñëw fi ñu ne yenn saa di am grève de. Man de li ma ñëw damay faj rek ma dem pansement laa def. Léeg-léeg ñun dañuy grève, ma ñuy faj ma tànk nga gis.
Ma Diouf, village bu Sagne la jógee, féete ci commune bu Niakhar. Moom nag nee na rendez-vous la ñëw, waaye bi mu ñëwee moom itam gisu fa benn jafe-jafe ngir faju.
Waaw, man dama fi entré woon sax léegi, dama indi, dama ñëw rendez-vous. Waaw, faj nañ ma, defal nañ ma pansement, seetal na ma visite. Docteur Diouf seet na ma bu baax, bind na ma ordonnance.
Ci couloir yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôpital régional bi, daanaka foo ci jaar rek di nga gis ne ñiy ñëw di faju bëri nañu loolu. Ñu ci bëri nag ci ñoom, personnel bi ñu fekk sur place faj nañu leen.
Déedéet, wax dëgg sant ma ko. Fu ma nekkee fii nag xawoon naa ko sant, ndax damaa toogoon ba sonn, ñu ñëw wax ne nee na dañoo grève, ku ñëwul rendez-vous duñ la faj. Mais kon nag ma dem ci docteur Diouf, ñoo ma defal rendez-vous, mu defal ma ba pare, ma dem ma ne kii pansement, ma dem pansement.
Waa SUTSAS nag di wax ne ñoom kontaan nañu, ndax ñu bëri ci ñi bokk ci ñoom respecté nañu mot de grève bi nga xam ne moom la ñu joxe. Waaye nag nemmeeku bi mooy ci hôpital régional am na service yu bëri yoo xam ni ñi ngi dox, même bu fekkee ne sax agent yi taxul ñu bëri noonu comme ni ñu ko daan nemmeekoo. Aminata Goudiaby, Fatick RFM.
Syndicat gi ëmb liggéeykat yi yëngu ci wàllum mbay, ñoom ñooy artu, ndax ne ministère des Finances dafa bëgg a ponctionner, maanaam am lu mu teq ci budget wu ministère, yenn ci service déconcentré yu ministère agriculture, souveraineté alimentaire ak élevage. Ñu ne nag loolee buñ ko defee du baax te méngoowul ak bëgg-bëggu président de la République, moom mi woote souveraineté alimentaire. Mor Diouf, secrétaire général googi le syndicat, ñu teewlu ko ci.
Dañoo for ci weewu bay ni gouvernement du Sénégal jaarale ko ci ministère des Finances li nga xamante ni moo yor gafaka réew mi, ci waajtaay wi ñu nekk jëm ci waajal budget yi 2026, muy loi de finances initiale 2027, dañuy def ay pexe ngir mën a wàññi lii di budget de fonctionnement wu service déconcentré yu ministère de l' Agriculture, maanaam service yi nga xamante ni bànqaas yi nekk ci région yi ak département yi. Loolu nag nekk njàqare, waral ñu yëkkati suñu kàddu ngir soññ ak ñaax ministre bu bees bii di docteur Cheikh Omar Anne, mu xam ni lii nga xamante ni président de la République sas na ko muy souveraineté alimentaire, maanaam Sénégal mënal boppam ci wàllu dundu. Loolu mënta ànd benn yoon ak ñu jël lii di service déconcentré yi wàññi seen doole, ndaxte damay fàttali ni service déconcentré yooyu, lépp loo xamante ni dañ ko war a jëmmal ci wàllu politique publique agricole, ñoom ñoo koy jëmmal sur le terrain, ndax la lu jëm ci séddale jiw bi, lu jëm ci suivi campagne, lu jëm ci appui conseil, lu jëm ci encadrement rural ak yeneen ak yeneen, loolu yëpp dafa nekk seeni mission, te mu nekk lu am solo loo xamante ni su sooxee rek mën nañu wax ni souveraineté alimentaire boobu day sooxee.
Gouvernement bi jaaree ko ci ministère gi yore wàllum njàng meek njàngale mi, ñu ne dañoo bëgg recrutement spécial lu 2500 ak lu tegu ci ay jàngalekat. OIS di Organisation des instituteurs du Sénégal ne loolee kenn xalaatu ko, àndu ci benn yoon. Dafa bëgg daal recrutement yi ñu koy jaarale ci circuit classique bi. Babacar Mbaye Ngaraaf nee na genre recrutement yooyu daal dafay indi leneen ci système mu njàng bi. Ñu teewlu ko.
Waaw, réunion boobu de ñun concerné wuñu,
Am na ci nag jaaxle gu rëy ndax woote waxtaan ci mbirum recrutement spécial ren jii ci jamono joo xam ni concours bi ñuy wax CREM te réew mi ubbil ko doomi réewam yépp yi bëgg a nekk jàngalekat ñu mën caa dem jongante ji dafay teexel, ndax ku ne xam na ni boobu concours mi ngi war a am gën ngaa bari fii ak 10 fan. Kon bu fekkee tey ji am nañ soxlaay dolli yeneen enseignant, waaye nañ jël ñëpp ñu jaar ci concours boobu. Ku dem ci jongante bi soo jàllee nga xam ni kat sa capacité tax nga jàll, ku jàllul doo mer, doo kaas, doo sikk kenn, nga dem toog waaj ba beneen yoon. Bàyyi yoon jaar ci pegg da jaaduwul. Mën nañ koo muñ nag bu dee dafa am lu ne këtt ni jonn, mais gisuñu lan moo fi ne këtt ni jonn ba tax mu am ñu xara xalaat ni war nañoo mën a jaar ca pegg ma bàyyi fi yoon bi def recrutement spécial. Te ku ne xam recrutement spécial lu ci ëpp dafay ubbi bunt ci ay parparloo, ay bakar fegoog, ay yaamaneex. Fàttaliku ngeen daaw coow li mu jur yëpp, coow yoo xam ne deful lu dul gàkkal deru réew mi ci wàllu transparence, bonne gouvernance ak la qualité même de l'éducation. Moo tax ñun OIS ñuy ñaan nguur gi ci ñëpp ñu war a jël nombre nu mu mën a toll nañ ko jaarale par le concours bi ñuy wax CREM.
Babacar Mbaye Ngaraaf, secrétaire général OIS Matam, coupure courant yi ci fan yi métti na lool, lu métti nag askan ba di ko dund. Bëccëg naaj bi dafay tàng jër, bu guddee moom kenn du mën a dugg ca néeg ya. Ali Bandel Ñang.
Situation bu jafe lool ñeel na askan wi fare ci région bu Matam ak coupure courant yu bëri yi le. Daanaka guddi gi courant amatul benn yoon. Askan wi ci tàngoor gu métti gi ñuy dund, nga xam ni taw bi ba léegi ñëwagul, tax na ba dund gi dem bay compliqué bu baax a baax. Lu mel ni dëkk Matam, guddi gi yëpp ñenn ñi dañuy tëj seen buntu dem toog ci mbedd bi di xaar courant ñëwaat. Na muy ñëwaatee lay delloowaat, mu juri ay perturbation ci anam bi nga xam ni noonu la askan wi di dundee tàngoor wi. Bokk na ci ñu gën a impacté wu nag ci coupure courant yu métti yi mooy jaaykat yi nga xam ni seen ay marchandises commencé naa yàqu ci biir frigo yi. Témoignage Omar Samb, mooy njiitalu kuréel gi mboole ñiy jëfandikoo marché central bu Ourossogui.
Di wax coupure yi, wax dëgg Yàlla, méttiwaay bi foo ko takk weesu nag, ndax bu dee ñi nga ni ñoo nekk ci marché bi, nga jënd say jën wala nga jënd say poulet wala nga am say fromage sa biir frigo mu war a sedd, daanaka lu ci bëree bëri day yàqu. Même jaaykatu yàpp yi aussi wala jaaykatu jën yi, ba ci ñun ñi nga ni ay machine la ñuy liggéeyee, ñi ngi ñaan Senelec, parce que jamono yi weesu ngelaw li fi amoon, fil yu bëree bëri dafa yàqu. Donc nag ñi ngi ñaan waa Senelec bu ñu mënee dimbali ci coupure yi.
Bu fekkente ni ñi fi teewal Senelec ñoom jàpp nañu situation bi niveau national la bawoo, ki fi toogal SEMAF mi exploité centrale OMVS bi moom ay leeral la ñu indil.
Waaw, li ma ci mën a wax daal leer loo xamante ni nii te mooy dëgg. Manantali réew mu nekk dafa am quota boo xamante ni moom nga am. Léegi nag boo ko dépassé, loolu daal laa la mën a wax ci loo xamante ni nii. Ñun amuñu jafe-jafe ci production panne ak yooyu. Au contraire sax, ñun am nañu ay centrale yoo xamante ni léegi Manantali, Gouina ak Felu, am na ñaari centrale yoo xamante ni yokk na.
Jamono yi moom délestage yi métti na lool ba guddi gi daanaka du bruit générateur, maanaam groupe électrogène yi commencé nañoo jolli ci dëkk yu mel ne Matam ak Ourossogui. Mbir mi nag di xewee ci waajtaayu gàmmu Mawlud Boynaji nga xamante ni askan wi ragal nañu dund guddi màggal juddu yonent bi di gën gi mbindeef ci ab ñàkkum courant bu doy waar. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel, jërëjëf. Courant moom ku ko ñàkk doo denc yàpp, te yàpp bi seetlu gi ci marché bi mooy dafa yokku. Yàpp nag jëm dem na ba ëpp 1000, naka noonu it yàpp xar. Nafissatou Sylla moo xëy dem fële marché Castor.
Seer ëpp na, yàpp bi seer na ba ëpp, wàññi yàpp bi toos toos, wàññi yàpp.
Astou Fall dafa nërmeelu ndax seeraayu njëgu yàpp bi. Njëg li yokk nag jamono ji ñuy wax ak yéen, mu metti loolu ci way jëfandiku yu bëri.
Gisuma lu yomb, lépp a cher, lépp. Yàpp moom ni mu yéegee dafa ëpp, dëgg Yàlla bari na trop. Kilo 5500 cher na. Yàpp xar waxaguñ. Non non, toos dafa metti. Ñi yor kër gu mu mag moo gën a metti sax, parce que ñooñ dèjà li ñuy war a jënd day bëri.
Yokkute ne ci jamono ju metti ji, seetlu boobee la soxna yi daal di def.
Non, man par genn wàll laa jënd, liibar laa jënd. Yàpp dafa seer, xaalis am.
Liibar la jënd 2750.
2750 seer na moom, métti na de. Loo doon jëndee 1500 léegi mu dem ba ay 2500. Xam nga loolu métti na si njaboot gi moom, wax dëgg Yàlla.
Madame Diop toll ci lu ëpp 70 at, moom si boppam moo ñëwal ndugal boppam, mu gis ni ay yokk bi fépp la, ba tax na nag muy insister ci ñuy contrôler prix yi.
Contrôle amul. Légume ji sax soo demee benn prix la ñëppi wax, ndax ñiy jaay.
Ay xam nga leen duma jaar ci tur bi. Kon nag li gën mooy contrôle économique dugg ci dëkk bi, xool prix yi. Boo jëndee ñaari ginaar moo gën a sakkan nga jënd kilo yàpp, surtout yàpp xar nga xam ne day dellu.
Jaaykatu yàpp yi nag ci seen wàll noonu la méttee si ñoom itamit. Ku ci mel ni Cheikh Mbaye, seetlu bi mu def mooy ni ay client ngam sax dañaa wàññeeku.
Ma ne damaa ñibbi si màggal rek, daanaka ñu ngi doon jaayee 5000 ak 4800, mais bi ma ñibbisee màggal daal affaire bi gën a garaaw. Li nga daan jaayee yow moom ngay jënd actuellement. Clients yi ñu ngi ñëw parce que ak ñàkk pexe ak restaurant yi mu ñoo ñàkk ñëw, waaye daal nañ daan ñëwee moom ñëweetuñ noonu quoi. Boo waroon jënd kilo sax liibar ngay jënd mu saf ci togg bi quoi. Ngay gis koo xam ne day ñëw ba fii dëppaat.
Ibrahima moom tamit boucher la, muy attirer attention wu way jëfandiku yi ci yàpp importé yi teew ci marché bi.
Dañuy jëlee importé bi jaxase koog bii di ko jaay. Waaw, ñu leen di avertir tam ne moom instant yi moom boo bëggee dëgg dëgg, boo ñëwee da ngay jënd yàpp bu nekk ak ay yaxam. Waaw, ñu leen di alerter ñu moytu yàpp boobu bu baax daal.
100 ba 180 yokku ci njëg bi ci lu matul sax weer. Ñu gis ni bu dee nii lay wëyee mën naa dem ba egg 1200. Situation bi jaaxal ñu bëri, waaye fileeg boobu sénégalais bu ci nekk mu ngi jéem di adapté wu.
Djibi Ali Sow mooy président des forails du Sénégal. Moom nee na li ndef yi nag li ko waral mooy jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci frontières yi ngir andi mala yi fii ci Sénégal. Ñu teewlu kook Salamata Ousmane Diallo.
Waaw, seeraay bi ngay wax moom kam ay problème yi nekk yi ci réew yi dañu nay yi dafa mënatul woon ñëw. Xam nga nay yi ñu ngi li ci gën a bari ñu ngi jóge Mali, Burkina, Mauritanie ñëw. Kon nag ala kulli haalin moom yàpp bi seer ndax nay yi dañ manqué woon fi. Am na foora, am na fi ay jamono boo ñëwee benn nag amu fa, benn nag am. Démb ay ñetti oto, ñeenti oto ñëwoon.
Ñaata oto ñoo doon ñëw bu njëkk ba?
Ay 10 oto den ñëw par bés wala li ci gën a bari wala ay sept, ay six bés bu nekk. Waaye bii nag dangay toog bu nekk 5 fan benn oto bu dul oto bu jóge ci suñu marché yi fii.
Léegi mag nag bu gën a ndaw fi mu nekk nii seeraay bi ci ñaata lay toll?
Nag bu gën a ndaw de lu mu tuuti tuuti nga jënd ak 300 000, 300 000 wala lu ko jeg. Wala loolu moo seer la yàpp bi dem ndax problème yu nekk yi ci frontière yi ak yëpp ñoo indi problème bi moom.
Léegi pour yéen instant bi lan moo mën a saafara loolu?
Ñu Sénégal organisé boppam ndax li ci bu ñu organisé wul si bopp ñu ngi yaakaar ci ay yeneen réew bu problème amee rek ñu am problème bu ñu am. Waaye bu ñu organisé suñu bopp ñu am suñu nag, ñu am suñu kar, lu mën a teew ci àddina ñu fekk ñu ngi ñu fekk nun am na fu ñu teg suñu lo.
Maanaam Sénégal dañu war a gën a góorgóorlu ci càmm gi.
Waaw, dañu war a gën góorgóorlu càmm gi, ñu gën a organisé ci nguur gi ak sàmm yi yëpp nag, ndax nekk fi ngay yaakaar ci yeneen réew moom du solution.
Gannaaw yàpp bi, légumes yi nag seer na lool tamit. Ñu dem ca Ndar fekki Ousseynou Diop.
Ak nawet bi ñu nekk, lu jëm ci wàllu ndugg bi dafa cher lool ci marché bi. Kala Dieye ak Ndeye Fama Dieng ñoo ko xamle. Ñoom ñu fekk leen ci marché Tendjigéen ngir waxaale di jënd ngir mën ko yóbbu seeni kër.
Ah, ñaam bi de seer na tey, dafa yokk ak place bi. Waaw, ndugg mi temps yi moom macha Allah dafa seer, nawet bi la rek.
Soo seer kay daka weesu. Marché moo na neexul ci boppam, jigéen ñi sonn. Ah, ñu ngi ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla soppi jamono, waaye ndugg moom metti na.
Salade bi, carotte bi, lii di supame bi ak li nga xamante ni mooy paras bi ak manioc bi, daanaka ko lépp dafa cher. Ramatoulaye Ndiaye ak Oli Diop bi ñu fekk ci marché Tendjigéen gis ni tey jilee lu ko gën a waral bokk na ci wàllu nawet bi.
Kaani salade mi ngi toll si 800, 900. Waaw, ñu toll si 800, 900. Waaw, cher na, waaw, cher na moom.
Kaani salade tey ji maa ngi jënde bii 700. Waaw, xam nga njogaan laa man, njogaan rek lay jënd. Waaw kay, yeneen yi moom ay carotte 1200 lan lay wax.
Ñi nga xamante ni ñooy bànneexu ci jafe-jafe yu nu mel mooy jaaykat yi. Moussa Ka ak Moustapha Ka ñoom nangu nañ ni mbir yi cher na, waaye nag ñu jàpp ni lañ koy jënd ñoom it dafa cher lool.
Palaas bi mu ngi ci 30 000. Saako bi waaw. Pulo bi 25 000.
Waaw, kaane moom dafay commencé yéeg, instant bi mu ngi yéeg. Nawet bu ñu jëm moo tax nawet bi.
Ci marché bi lu jëm ci wàllu ndugg bi dafa cher, moo tax nag askan wi di ko yëg bu baax a baax. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci leneen ca Kaolack nga xamante ne soobu nañ ci ñaareelu phase recensement généralu entreprise yi. ANSD moo ko def. Ci noonu la demee woon Kaolack ndax daal di répertorier entreprise yu ndaw ya fa nekk. Tax na nag ñoom waa ANSD di sàkku ci ak mboolem opérateur économique yi ñu gën a collaborer ak ñoom, su ko defee liggéey bi gën a yomb. Jean Paul Diagne mooy coordonnateur deuxième phase recensement général entreprise yi ci réew mi. Ñu teewlu kook Fatou Mbow.
Li ma mën a wax ci recensement bi mooy boo jëlee li nga xam ne mooy secteur privé dafa am doole ci réew.
Te secteur privé dafa doon loo xam ne boo ko sukkalee di nga sukkali réew mi. Loolu moo taxoon Sénégal def premier recensement général des entreprises bi ñu defoon en 2016 et permettre woon nañu ñu xam réellement le secteur privé nu mu taxawee. Léegi boo def jëlee 2016 2026, structure bi changé na. Xam nga amoon nañ 407 882 unités, mais tey boo ñu posé question bi ñaata unité économique moo am Sénégal, mënuñ la ko wax. Donc il est nécessaire tey ñu defaat, ñu tëggaat recensement bi pour xamaat la nouvelle structure et puis mun a permettre aussi aux décideurs ñu mun a réorienter les politiques économiques. Donc objectif u recensement bi mu ngi nekk nga xam structure bi au niveau le plus désagrégé du Sénégal jusqu'au niveau village et quartier. On dinañ mën a am tamit li nga xam ne mooy entreprise bu nekk, système de géolocalisation dinañ ko cerner. Li ñuy ciblé nag mooy entreprise yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci territoire national bi yëpp, nga xam ne ñu ngi am nañ kayit wala amuñu kayit. Ñu ngi leen di yëgal ne ANSD bii mooy deuxième recensement comme ni ñu ko waxee pour entreprise yi, bii mooy cinquième recensement pour ménage yi. Données yi ANSD di produire, loi statistique daf ñu tënk ci protéger données yooyu, benn structure amu ci accès.
Ñu dem ca Ziguinchor. Lamine Ba, ñu ngi lay nuyu. Lamine Ba.
Ah, Barthélémy.
Ça va, na ngeen def? Naka waa Ziguinchor?
Alhamdulilah.
Ca Ziguinchor justement di dalal benn ndaje boo xamante ni armée yu Sénégal ak bu Guinée Bissau ñoo ko seq. Ndaje mi luñ ci namm?
Waaw, li ñu ci namm, Barthélémy, mooy fexe ba yokk li nga xam ne nag moo di kaaraange gi fa nga xam ne nag moo di frontière bi diggante ñaari yi, ndaxte xam nga ni boo déggee diggante Sénégal ak Guinée Bissau, li ñuy seetlu ci wàllu ay jafe-jafe ci frontière bi dafay faral di bari jëm ci wàllu li nga xam ne nag moo di samba boy nga xam ne fa amal ay yenn saa ay li nga xam ne nag moo di seen i ay attaques. Waaye tamit li weesu loolu sax, li nga xam ne mooy sàcc jur gi ak yeneen yi nga xam ne nag jëm na ci wàllu góorub àll bi, mu nekk ay enjeu ak défis yu bëree bëri yi nga xam ne moo ngi nekk ci kaw frontière bi. Ba tax na Sénégal ak Guinée Bissau nag 3 fan a ngi nii seen li nga xam ne moo di seen takk ñu ngi toog di waxtaan, di nas li nga xam ne moo di ay pexe ngir amal ay patrouille mixte nga xam ne nag ci kaw frontière bi la nga koy amal. Li ñu bëgg nag mooy fexe ba lépp li nga xam ne moo di kaaraange ñu fexe ba mën koo gën doole li nga xam nag ci kaw li nga xam nag moo di frontière bi, ndax ci li ñu nàmm nag mooy fexe ba lépp li nga xam ne ay jafe-jafe yi ñu nemmeeku jëm ci wàllu kaaraange ci frontière bi ñu jëlee ko fa. Donc loolu moo tax 3 fan ak ñii nag ñu ngi ci Ziguinchor di waxtaan. Xam naa ci kanam tuuti war nañu amal li nga xam ne moo di ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Waaye tamit ci biir ndaje bi sax nemmeeku nañ ci teewaay kilifa yi nga xam ne ñooy autorité administrative yi, ñooy ni gouverneur bu Ziguinchor ak nga xam ne nag yëpp ñi nga xam ne ay kilifa yu mag a mag lañ ci li nga xam ne mooy l'armée bu Sénégal ak l'armée bu Guinée-Bissau. Li ñu wax nag mooy bu ñu paree ci li nga xam ne mooy nas nañ ko amalee woon 2021, nañ ko wéyal di amal li nga xam ne moo di ay patrouille mixte ci frontière yi, ba nga xam ne lépp li nga xam ne ak kaaraange, ñàkkum kaaraange la, dañ ko fay jëlee ngir jàmm yi mën faa dellu. Waaye tamit askan yi nga xam ne ay woy daw làkku lañ, ñu bëgg ñibbi seen gox yi, ñu mën ko def ci xel mu dal, Barthélémy.
Jërëjëf Lamine Ba, ñu koy gërëm mi ñuy toppal ndaje moo mu ñuy amal ca Ziguinchor diggante armée bu Sénégal ak it bu Guinée Bissau. 24 bootu ci benn waxtu.
RFM bitim réew.
Fama Ndione, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ñu dem ca Nouakchott ca Mauritanie. Foofu nag 35 Mauritanien yi ñu tegoon loxo ca Mali banañu leen.
Ñoom nag démb ci guddi la ñu egsi ca Nouakchott. Nouakchott nag nee na dañ leen doon def traitement boo xamante ni traitement bu inhumain la. Ñu déglu ci ki yor kàddu Mauritanie, El Ousseynou Ould Medou, ci micro suñu ndaw la fa Mouhamed Diop.
يتعلق الأمر بمواطنين موريتانيين أبرياء تم توقيفهم ظلما من طرف السلطات المالية.
Ay doomi Mauritanie lañ jàpp ca Mali te defuñu dara. Tax président de la République ci aar gi mi aar doomi réew mi di sàmm tam seen warma, joxe ay digle yu leer ngir ñu jokkook kilifaay Mali, fexe ba ñu teggi leen loxo ci nu mu gën a gaawe. Am na ci ñu ñu bunduxataal, am itam ñu ñu torturé. Waaye nag lu ñu mën a muñal waa Mali, ndax dëkk la bu ne ci ay jafe-jafe, du tee ñu def li ñu war, mooy aar askan wi, sàmm seen kaaraange ak itam seen worma.
وتفهم الجار يعلو عليه حماية والعناية والحنو على أهل الدار.
Jërëjëf Mouhamed Diop mi taataan ba noppi tekki kàddu yile. Dañuy des ba tey fii ci Afrique, dem ci République démocratique du Congo. Coalition te mu ñeel opposition ba Ñu tuddee ko coalition C64, ma ngay dànkaafu dina wàcc ci mbedd yi bu ultimatum ba mu fixé loon ne Félix Tshisekedi jeexee. Ultimatum bi 15 août lay jeex ngir mu convoqué ab dialogue inclusif boo xamante ni nee ñu mooy tax mu régler crise politique ak sécuritaire ba fa. C64 nee na daal ci dialogue boobu rek la ñu mënee toog waxtaanee coppite yi nga xamante ni Félix Tshisekedi bëgg na koo indi ca constitution ba.
Ñu wax ci élection générale yi am ca Zambie tey.
Zambien yi bi 8 heures jotee ba tey ñi ngi ci urne yi ngir tànn seen président, seen i député, seen i représentants locaux. Communauté développement Afrique australe, ñu gën ko xam ci SADC, mi ngi woote ci scrutin bu ànd ak dal. Cheikh Mahfous Diba.
Président Hakainde Hichilema bi nga xam ne moo ngi ci nguur gi ci atum 2021 ba léegi, moo ngi laajtewaat pour am ñaareelu mandat ci contexte bi nga xam ne réew moo ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllum koom ak mer ndax ceeraayu dund bi. Moo ngi jàkkaarloo ak lu toll ci 10 candidat, waaye kiñ ci gën a ràññee mooy Brian Mundubile. Su fekkee ne benn candidat amul lu ëpp xaaju voix yi ci premier tour bi, réewum Zambie tëral nañu organiser waat ñaareelu tour bi ci ginnaaw 37 fan. Njeexitalu woote bi dina wane ndax njiitum réew mi fi nekkoon moom la ñuy falaat wala day jànkonteel ak opposition bi li ci deuxième tour. Campagne bi mu ngi tàmbale woon ci le 21 mai jëm le 12 août 2026, waaye ràññee nañu ci ay tuuma ak ay xokkatal ci wàllum politique, waaye nguur gi dafa weddi tuuma yooyu, nee na loolu amul. Woote bi war nañu jeex ci 18 heures.
Fama Dione, ñu dem ca Europe, tàngoor ba ñëwati na fa.
Beneen vague bu am doole la ñuy xaar ca Europe. Ne ñu nag bi yoon dana metti loolu, mu ñeel ay millions millions doomu aadama yu yeewoo ca Europe. Ñu fekk fa Xarjata Seen.
Ca France, lu tollook 80 ci ay département ngi daj dëpp ndax tàngoor gu métti jëm ci 40 degré ci yenn bërëb. Mu doon juróomeelu yoon ci été bi ñuy daj xeetu tàngoor yu métti nii foofee ca Europe. Yile xeetu tàngoor day laaj koppar gu takku, daanaka 10 ba 15 ci ay milliards d'euros, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ biñ dënk la transition écologique.
Jërëjëf Xarjate Sène. Barthélemy, Xarjate demagul Europe.
Naa ne dagal nga ko visa daal ba dugal ko avion.
Espace Schengen laa ko yóbbu.
Ba yóbbu ko Europe. Fama Dione, jërëjëf.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi, ñu dalal ci Malal Diagne Junior.
Jàngeen jëf. Ñu daal di kon doore ak lu jëm ci wàllu afro basket U18 ca góor ña. Daana mal bés naka tey ji nag lii di quart de finale yooyu les compétitions. Ñu ni nii ñi nga xam ni waa Tunisie noo ngee jongante ak waa Mali. Bu nu ca noppee, Sénégal mooy laale ak waa Madagascar. Gabon it dina jouer si ngoon si ak waa Maroc. Côte d'Ivoire bi dalal xew bi dina jouer ak ñii di waa Égypte. Ci ngoon gi nag ne Cameroun ak Tchad noo dee laale. Bu nu ca noppee, jox Rwanda mu jouer ak ñii di waa Nigéria. Si wàllu Coupe d'Afrique yi ba léegi, ñu waxtaanee léegi nag beach volleyball. Ñoom nag ñoo ngi ci seen Coupe d'Afrique de développement bu ñu jagleel ñu amagul 18 at ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Saa si tembe noo ngi ci seen wàllu demi-finale yi. Ci ngoonu tey gi la ñuy amal loolee di wàllu finale yi. Yëf yi nag ma ngay xewee ca plage bu nekk ca ginnaaw hôtel Lamantin Beach ca Saly Portudal. Papa Djibril Gaye moom la ñu dénk si wàllu jokkoo bi, mu xaymaal ñu fi gars yi toll ci liggéey bi.
Waaw, tournoi bi muy commencé depuis le 7. Mu ngi ko tàmbalee nag ci ay formation entraîneur ak ay technicien. Mu nekkoon 25 yoo xamante ñu ngi bàyyeekoo ci ay réew yu bokkul. Tournoi international boo xamante ni développement beach soccer ci wàllum ndaw ñi, ñi nga xamante ne nii ñu ngi am 28 at. Sénégal nag bokk na ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Waaw, nag ñu am ci taxawaay boo xamante ni tey nii nit ñi mun nañ ko rafetlu, parce que 13 réew ñoo ci bokk ci tournoi développement beach soccer boobu. Mu nekkoon compétition yu tar, waaye malgré jafe-jafe accompagnement yeeg yooyu, Sénégal góorgóorlu nañ ba tey jii ñaari équipe ci jigéen ñi ak benn équipe ci góor ñi qualifié nañ ci demi-finale yi. Jamono ji may wax ak yow nii sax, ñu ngi nekk di jouer demi-finale yi. Tey jii si ngoon, su 4 waxtu si ngoon jotee, ci la ñuy jouer finale yi.
Ñu desandi si wàllu Coupe d'Afrique des Nations yi, waxtaanee léegi footballu jigéen ñi. Gannaaw démb ba ñu dooree équipe bii di bu Maroc nga xam ne moo dalal xew bi te Cameroun daal di koy duma, naka nag la gaañ a yeewoo ca foofule di réew Maroc? Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Maroc du yëkkati trophée continental bi comme nam ko xalaatee woon, naka noonu du jouer itam ñetteelu finalam yu tegloo ci CAN gile. La ko waral moom moo di gayndek l'Atlas yi, Cameroun moo leen daal di éliminé gannaaw ab jongante gu metti ba nga xamante ni ñaari équipe yi kenn mënu la woon lakk sa caaxu moroom, même sax ba ñu àggee ci prolongation bi. Ca teg dóor ya nag lañ leen daal di mujjee tàqale, 3 bal ci 1 la ko Cameroun gagné ci ndimbalu seen gardien bi nga xamante ni dafa wanewaat boppam gannaaw ba mu arrêté ñetti penalty. Te bu ñu fàtte itam penalty bi nga xamante ni Maroc amoon na ko, Michaely Bihina génnee ko. Mu di ab performance su gardien bi nga xamante ni ka leen di tàggat rafetlu na ko, moom mi nga xamante ni mës na doon gardien Lion indomptable yi, Valentine Ngele. Gardien de but nag, lii rek la ñuy xaar ci moom, te xale bile am na ay qualité yu exceptionnel. Duñu def rek lu dul ñaanal ko. Cameroun nag ci noonee dafa nar a joué waat finalu CAN bi gannaaw 10 at bi mu ko mujjee amal. Bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat, mbégte bu rëy la moom en tant que jigéen mu réaliser li ni mel. Maa ngi remercier sama waa staff bi yëpp nga xamante ni jàppale nañ ma ba ma agsi fii en tant que jigéen. Fierté la ci ñun entraîneur yu jigéen yi, te nag dama leen ci ñaaxaale ngir ñu gën a xar seen tànk tubéy, gën a formé wu, ndaxte yombul, jafe na lool. Moo tax ndam lii dama koy jagleel itam entraîneur yu jigéen yëpp. Ci côté Maroc nag, déception totale lañ fa gis bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat. Même bu fekkee sax moom Georges Vilda rafetlu na prestation ay joueuses am, moom nag la mu jàpp moom moo di il faut que ñu gaaw gaaw fàtte défaite bile ngir mën a dem jëli ñetteelu place bi. Loolee seen digganteeg Algérie lay doon. Algérie moomee nga xamante ni nag équipe bi doog a bokk ci jongante gi moo ko éliminé 3 bal ci 1. Temwa Chawinga bu Malawi moo yóbbu équipe am moom it ca final. Mu newoon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Nu jeexal xabaar yi ak itam Lionel Messi. Gannaaw ba bàyyam ba génnee àdduna, mu demoon denc ko foofee ca Argentine, ca Rosario. Moom nag jëlaat na kon roppalaan ji daal di dellusiwaat nag. Moom kon jëlaat na roppalaanam ji daal di dellusiwaat nag ca États-Unis, ca Inter Miami. Foofee nag nee na fa la fas yéenee toog daal ngir amal foofa la nga xam nag mooy jamono ji nga xam ne jamono dëj la nekk, ngir nag toog ak njabootam, waaye itam mën na ko nag toog ñaanal ko bu baax a baax. Kon Léo Messi guddiñ toll nii moo ngi ci tiis ndax baay ba di Jorge moo gën àdduna, te ñëpp xam nañ ni moom baay ba amoon na liggéey bu am solo bu mu defoon ci ndorteelu carrière am ba fii mu yem génn àdduna. Jaajëf. Kon loolu mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram yi.
Seen warga zëm, plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Magistrat Ousmane Diagne mi ñu tabbu président bu Conseil constitutionnel ba teg ko ci siis ba keroog talaata, moom la L'Observateur xëy teg ci xëtam mu njëkk, ba teg ci di ñu xamal ne dossier yu tàng yi koy xaar ci Conseil constitutionnel mayuñu ko fu mu axtandi ko. Mu di ay dossiers yooyu L'Observateur mi ngi ñu wax ne bu ñu deful ndànk ñoo nar a soppi Conseil constitutionnel ab toolu xare ci diggante exécutif bi ak parlementaire bi, mu di ci diggante Palais de la République ak Assemblée nationale. Ki fi ne woon ni jamono avocat général près la Cour suprême di Matar Ndiaye di leeral ci xët mu njëkk L'Observateur ne ak ñol-ñol yu mën a yegg ca Conseil constitutionnel, moo xam nu contentieux ba bindoo, li wér te wóor mooy conseil bi dana ci wax li yoon wax. Le Quotidien di ñu wax ci xëtam mu njëkk ab loi bu ñuy tëgg ci Assemblée nationale mu jëm ci yaatal lii di déclaration patrimoine ak siiwal gi ñu lawal ko ba mu yegg ci président Assemblée nationale ak ci premier ministre. Ministre de la Justice, yéenekaay bi nee nañu moo sàkku lu ne mel ba yeggee ko waa commission des lois ci amendement ngir ñu càmbar ko, ñoom it ñu xool ko ba validé ko. Source nañu ministre de la Justice maître Moussa Sarr moo def ab amendement ci lu ne mel ba commission des lois adopté ko. Bu sottee, li muy jur, Source nee nañu moo di déclaration de patrimoine ak siiwal gi ñu war a siiwal la ca nekk ba ñëpp xam ko du yamati rek ci patrimoine bu président de la République, dañu ciy boole patrimoine bu président Assemblée nationale ak bu premier ministre. Journaliste ko gis ne xalaat bu ni mel pexem Diomaye Faye la. Bi ñu yëkkatee amendement bi démb ca ndajem commission des lois, Les Échos nee nañu député Pastef yi yabu wuñ ci woon noonu, critiqué nañu ko, ginnaaw bi ca la ñu koy soog a accepté. Honorable député Abdou Mbow li mu jàpp ba di ko wax ci xët mu njëkku yéen kay bii di Les Échos mooy waa Pastef ak waa Kiraay dañuy foowe institution yi réew mi. Walf Quotidien bind ne proposition de loi bi ñu adopté démb commission des lois, bu jàllee ba ñu woote ko, li muy wund moo di président de la République Bassirou Diomaye Faye, président Assemblée nationale Ousmane Sonko ak premier ministre Al Aminou Lo, ku ci nekk ci ñoom la mu def ca déclaration patrimoine am dinañ ko siiwal, publier ko ba askan wi xam la ca nekk. Ñi nekk ci xët mu njëkk journal Direct News ñoo di directeur promotion bonne gouvernance docteur Alassane Gueye, directeur général impôt domaine di Jean Koné ak Abdoulaye Sylla mi procureur pôle judiciaire financier. Journal bi lañu rëq-rëq yu am ci machine OFNAC yi moo leen tooñ, ndax bi ñuy siiwal liste ñi def.
Déclaration patrimoine dañu leen caa génne, te ñoom ñett ñëpp, muy directeur bonne gouvernance, di procureur pôle judiciaire financier ak directeur général impôt domaine, ñoom ñëpp def nañu seen déclaration patrimoine. Plan de redressement économique et social bi fi Ousmane Sonko tëggoon bi muy doon premier ministre, bari nañu taxaw di sàkku ñu jële ko fi. Journal Tribune moo ko bind ci xëta bu njëkk. Li tax nee nañu mooy lempo yu bari yi ñu bëgg a sukkandiku ngir doxal plan bi bokk na ci tax réew mi dëgër, dara dox fi jamono ji. Journal bi nañu ba fi ñuy waxee ni plan de redressement bu Ousmane Sonko bi juróogu fi benn résultat bu dul dund gu tar, te loolee parieurs yi, client transfert d'argent yi duñu ko weddi, ndax taxi yi plan bu Ousmane Sonko bi indi mi ngi leen di bëgg a yóbbu sil xafar. Xibaar bi Walf Quotidien xëy ci xëtamu njëkk doy na sëkk ab takk ci natt jamono ju miti gi. Njëg yi ci marché bi, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi yokk yokk gu jéggi dayu. Li koy firndeel, yéenekaay bi nee nañu moo di ndawalug nag ak njëgam yokku na bay jar léegi 5500, di 1100. Ndawalu xar kilo bi mi ngi ci 7000 francs, di 1400. Lii di jën ak i lujum moom, yéenekaay bi nee nañu des na tuuti baadoolo du ko lekk ndax seer gu mu seer. La Sénégal di ñu wax beneen jafe-jafe bu am ci réew mi: ñi amee woppi jabet, insuline bi ñuy fajoo dafa manqué jamono ji. Di lool la Sénégal nee nañu tax na ba jabet gi nekk ci dansé. Mini marché SN ki ko moom, Libération nee nañu coow topp na ko. Li tax moo di da doon encaissé ay nit di jël seen xaalis. Enquête ba feeñalagum nag 80 victimes, di 80 nit yoo xam ne jot nañ caa joxe seen xaalis, 5000 francs ba ci 60 000 francs CFA. Mini marché SN lañu ko jox ngir mu nduggal leen seen ravitaillement, waaye ba sànq subaak bii ci ngoon joxe nañu seenub xaalis ci jotuñu ravitaillement. Libération nañu ki ci waa police jàppagum, ñu naan ko Ndeye Khady Thiam, toll ci 24 at, di 24 ans, nee na enquêteurs yi moom juróom-ñeenti nit rek la ci masa triyande.
Seen warga zëm, plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Ñu egg si gis-gis, diggante Diomaye ak Sonko la ñuy waxtaanee. Déclaration de patrimoine mel ni dafa ñëw rek bëgg a yokk xar mi karaw nguur gi. Li mu bëgg daal mooy ñu boole ñëpp ci déclaration de patrimoine googule ba ci primature ak Assemblée nationale. Ñu ngi ci ligne beeg maître Abdou Kane. Maître Kane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Kane, yow nga bokk ci conseil des leaders bu parti bi di Kiiraay. War nañu ànd ak Ansou Sambou, bokk ci secrétariat communication bu Pastef, waaye jotuñu ko. Maître Kane, dama lay jox kàddu. Diggante ñaar ñi, Ousmane Sonko ak Diomaye, dafa mel ni ku ci nekk ci ñoom yaa ngi fa nga toog dina say pexe. Gannaaw session extraordinaire bi ak coow la ca aaju, ndagam sujet yi ñu choisir pour càmbar ko, déclaration de patrimoine bi ñëw mel ni lu yokk xar mi karaw ak amendement yi nga xamante ni kii di garde des Sceaux, ministre de la Justice, moom moo ko porté. Nee dafa bëgg rek ñu yaatal ko, su ko defee mu yegg ca primature ak sa Assemblée nationale gannaaw président de la République, ba noppi nag ñu koy publier ci Conseil constitutionnel la. Yow, ci sa gis-gis, amendement boobu, ban jàngat nga ci mën def?
Waaw, li ma bëgg a tàmbali wax mooy président de la République ak Assemblée nationale ñaari kuréel la yoo xam ne nii waruñ céewaloo, dañu war a collaborer, dañu war a déggoo ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sénégal. Ndax Assemblée nationale am na ay matuwaay yu ko yoon jox, mooy constitution bi, mais président de la République aussi am na ay matuwaay yu ko yoon jox ci constitution bi. Président de la République moom amul problème ak Assemblée nationale, ndax moom li nga xam ne nii moom la ko constitution bi jox mooy ay cëram, mooy constitution bi daf ko may. Bu fekkee ne nii Assemblée nationale jël na proposition de loi, moom am na droit def amendement, te amendement boobu ministre de la Justice moom moo koy déposé. Bi nga xamee ne nii Assemblée nationale njëkk na jël proposition de révision constitutionnelle le 29 juin 2026 bii passé, ba ñu voté ko ba yónnee ko président de la République, président de la République mosu ci am problème, parce que moom jàpp na ne loolu lu war a nekk la. Waaye pour gën a liggéeyal rafet, pour gën a rafetal liggéey bi, gën a yaatal liggéey bi, moo tax mu ne déclaration de patrimoine bi mooy obligation nga xaatim li nga moom, ak obligation bi nga xam ne ni yoon indi na ko itam pour ñu siiwal ko askan bi yëpp xam ñi nga xam ne ñoo leen jiite li ñu moom. Loolu la président wax ne loolu pour que liggéey boobu gën a yaatu, pour que liggéey boobu gën a am donc cëslaay, dañ ko war a yaatal ci ñi nga xam ne ñoo ngànk institution wu dëkk bi, mooy président de la République, président Assemblée nationale ak premier ministre. Te loolu bu ko président de la République waxee, mooy dafa bëgg rek liggéey autorité yi mu gën a ñoŋ, ndax ku nekk xam na ne déclaration de patrimoine mooy nga xaatim sa moomeel booy dugg ci sa fonction wala booy génn ci sa fonction. Alors loolu li nga xam ne ni moom mooy avantage bi, moo di ne loolu d'abord li nit ñi xamul mooy dafa am li ñuy wax un rôle préventif, mooy dafay aar autorité publique yi ci lépp loo xam ne nii loo xam ne mun nañ ko ragal wala ñu tuumaal leen ko ci wàllu luubal alalu askan bi.
D'accord, mën nañ jàpp ne mën nañ jàpp ne peut-être signal la, règle bu am solo ci wàllum bonne gouvernance. Waaye nag li ci doy waar mooy acteur politique yëpp d'accorduñ ci woon ca njëlbéen. Ñu ci bëri ci ñoom dañoo xaw a émettre ay réserve, rawatina ay questionnement jëm ci wàllum technique juridique bi wala boog rigueur bi nga xamante ni moo war a encadrer intégration yooyu les matuwaay ci constitution bi.
Mais xam nga, même loolu leader politique yi buñ ci d'accord, c'est que xëy na peut-être dañu bàyyiwul xel évolution wu donc procédure de déclaration de patrimoine fi nga xam ne fa la jógee ko. Parce que depuis 2014 le Sénégal créé OFNAC, créé également alors lu ñuy wax déclaration de patrimoine, nga xam ne nii dafa amoon ay autorités yoo xam ne nii ñoom ñoo waroon a def seen déclaration. Mooy ordonnateur de crédit yi, administrateur de crédit yi ak ñi nga xam ne nii am na yenn poste de responsabilité yi. Mais bi nga xamee ne nii dawal nañ tuuti, bi régime bu bees bi ñëwee, dañ ko yaatal ci fonctionnaire yëpp. D'abord loolu mooy première alors constatation bi. Deuxième constatation bi mooy même premier ministre ci législation boobu dafa waroon def déclaration de patrimoine. Donc aujourd'hui bu fekkee ne nii par exemple wax nañ ne kat dañu bëgg président de la République def déclaration de patrimoine à l'entrée, à la sortie, warul am xëj ak seen. Dañu war a boole kilifa yi nga xam ne ñoo ngoon ko nguur gi yëpp, ñu bokk def déclaration de patrimoine à l'entrée et à la sortie. Ndax loolu mooy tax ñuy wax transparence, mooy tax ñi nga xam ne ni mooy leeral seen gestion, li nga xam ne mooy tax également mooy protéger seen gestion, lii mooy tax également citoyens yi dolli seen confiance autorités yi, parce que xam nañ ne ñoom ñi nga xam ne ñoo jiitu joxe nañ exemple bi.
Maanaam daal ñu appliqué ko. Maanaam daal ñu appliqué ko exécutif bi ak législatif bi.
Voilà, tout le monde appliqué ko, exécutif ak législatif bi yëpp. Ñëpp bokk ci yem.
D'accord, mais c'est vrai, peut-être liñ ci visé mooy fexe renforcer intégrité publique, waaye it prévenir yenn conflit d'intérêt. Moo tax ngeen bëgg mbir mi Conseil constitutionnel dem sax ba di ci jot.
Oui, bëgg éviter conflit d'intérêt yi, éviter également alors li ñuy wax manque de transparence, éviter également que ñu am ay appréhension wala ay xel yu ñaaw ci kilifa yi nga xam ne moom ñoo ñu jiite. Moo tax ñu ne kat ne kilifa yëpp bokk ànd, ñoom ñëpp di def seen déclaration de à l'entrée et à la sortie, ndax loolu mooy tax institution yëpp nekk sur le même pied d'égalité en ce qui concerne les lois yi nga xam ne ñooy organiser la transparence de la vie publique. Mooy fexe ba vie publique bi, mooy doxal bi nga xam ne ñuy doxali ni doxal réew mi, mu leer nañ ci ñëpp, citoyens yi xam ne ñëpp ñoo ci bokk yem, parce que déjà xam nañ ne le principe d'égalité est un principe constitutionnel. Donc kon waruñu di jël rek président de la République ne ko yow déclaré, bàyyi yeneen kilifa yi nank alors ay jënu réew mi, ñu bañ leen a donc soumettre à cette obligation là, comme le président de l'Assemblée nationale, monsieur Sonko actuellement, et également le premier ministre El Amine Lo.
Jërëjëf, maître Abdou Kane, ñu ngi lay gërëm. Maître Abdou Kane bokk ci conseil des leaders bu parti bii di Kiiraay. Waroon nañoo ànd ak Ansou Samb, ñu ngi koy woo boobu ba léegi waaye jotuñu ko. Moom bokk ci secrétariat à la communication bu PASTEF. Kon boog mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu yemani fii waxtaan wi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aïda Seck ci digital bi, réalisation Salimata Aw ak Soxna Awa Mbaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum.